Di am mbégte, contentement nag ñëw jàkkaarloog yéen ngir bégge leen, ngir ziar leen, di nuyu ki nga xam mooy borom chaîne bi bu baax a baax, di ko béggee, di suñu kilifa, di suñu lépp. Mbàkke balay sax ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak xéwal ak sutura ak ndam. Soxna Batoor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziyaara Alaaji Ñooxit, di nuyu mbokk internet yu KST Vision. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni tey nag amee na ay gan. Ndax Soxna Batoor fu mu toog Alaaji Ñoox toog, kon ay gan yu rëy ngeen am. Di leen kontaane bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo abonné ci li nga xam ne mooy KST Vision. Di site bu am importance, site boo xam ne dafay waxtaan ci wàllu diine, waxtaan ci wàllu nit ñi nga xam ne xamuñu seen diine, ñu leen di yee, di leen ñaax, di leen ñaax pour ñu defaraat seen toogaay. Kon KFT Vision ak ki nga xam ne nii moom mooy Serigne Mame Mor Mbacke, ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax, borom chaîne bi. Tapha Thiam, bàyyi la nga biral.
Waaw, li ñuy biral nag mooy, xam nga chaîne bi dafa nekk chaîne boo xamante ni éducation la, te ñun ay comédien lañu, waaye itam lañuy def loisir ak li nga xamante ne moom mooy éducation. Tey nag dama bëgg rek, comme dañuy ñëw pour nuyoo ci chaîne bi, ziar gars yi, dañ leen ziare kenn ku nekk. Damay tàmbaleeg Soxna Batoor, nga am loo xam da nga koy baaxee sa mbokk jigéen ñi. Su ko defee man itam ma am lu ma baaxee ñi nga xam ne mooy sama mbokk góor yi nga xamante ne tey jii ñoo nekk ci aar bi ak seen taxawaay ak nan lañ war a mën a taxawee ci côté éducation ak tolluwaayu réew mi. Soxna Batoor, lan ngay wax jigéen ñi jàkkaarloog yow?
Aïcha, nee na benn jour rek du xaj ci ñu waxtaan ci waxu jigéen, ndax jigéen moom li ko làmb dafa bari, jigéen li ko ëmb dafa bari. Kon benn jour rek wala benn moment rek mënuñu ci wax ba mu jeex. Dañ leen di wax ne yéen saa yoo leen bëggee, ñun ñu ngi ci biir KFT Vision, dañuy ñëw ak yéen di waxtaan ak yéen, di waxtaan ci mbiru jigéen, waxtaan jigéen nu mu yoree këram, jigéen nu mu war a toppatoowee njabootam, jigéen nan la war a toppatoowee jëkkëram, ak tamit wujje yi am ci nga xam ne ni moom mooy kër yi, wujje yi nga xam ne moo am ci bureau yi, wujje yi nga xam ne moo am fépp, ndax wujje yemul rek ci nga xam ne yow ak moom yéen a bokk jëkkër. Wujje dafa bari ay façon. Loolu yëpp dañ ciy ñëw ci biir KST Vision, incha allah, ànd seeg Serigne Mamour Mbacke bi nga xam ne nii kenn du moom. Bu waxtaanee réew mi yëngu, bu waxtaanee xol yëpp sedd. Ñun duñu def lenn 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 lu dul ñëw bégal leen, gën leen a ñaax, ndax moom xam naa ne mu ngi liggéey liggéey bi, mu ngi leen di ñaax a ñaax bu baax a baax a baax. Ñu dañuy def lu dul mottali rek a Tafa Thiam.
Waaw, lu dul mottali di wax ni gars yi, chaîne bi nag dafa wuyu turam, chaîne bi dafa wuyu kilifa gi ko moom, muy Serigne Mamour Mbacke. Ku ne xam taxawaayam ak li nga xam moom la taxaw ci éducation ak ci diine. Moo tax gars yi di leen wax ni gën leen a góorgóorlu. Man li may wax mooy tey damay soppaliku nekk benn petit oustaz ci waxtaan ci, maanaam comme sëñ Mamour dafay waxtaan ci diine, man damay wax ci diine ak métier, parce que métier bi ñu nekk dafay am solo ñi ci nekk, parce que lépp looy def rek dafa am lu ko jiitu. Diine dafa am pas-pas boo xam ne moo jiitu ci doomu aadama. Dafa am loo xamante ni balaa aadaa ñëw dara di ñëw, loolu moo njëkk ci yow. Balaa ngay doon Moustapha Thiam, doon ñooxit, wala balaa ngay doon yëngu ci lenn, dafa am loo xam ne moo war a njëkk jiitu ci yow, muy diine. Léegi nag dañoo dem ba gis ni ñun suñu culture bi ñuy yëngu, suñu wàllu théâtre bi ñuy yëngu, dafa dem ba dem ñoo yóbbu ba léegi bu ñu deful attention dañuy jiital li nga xam mooy métier culture bi wala métier théâtre bi, te duñu bàyyi xel suñu diine. Mooy que léegi da ngay def lu la neex, da ngay jouer lu la neex, da ngay solo lu la neex, da ngay waxee lu la neex, da ngay dundee lu la neex. Te am na ci lu bari loo xamante ne il faut nit ñi xam ko, parce que du ñàkk am na ñoo xam ne ay personnage la ñuy nekk. Parce que tey ji soxna bu def dafa, parce que ñun comédien dañu xamante ne tey ji imam bi am na fu muy yem, mooy que dafay ñëw toog ci biir baat bi. Tey comédien bi loolu imam bi di xutba, moom comédien bi daf koy jël jouer ko. Maanaam par exemple imam bi ne sàcc baaxul, bàyyi leen sàcc ndax ku sàcc fii lay dem. Comédien bi day ñëw ne la sàcc baa ngi nii, lii la sàcc, bu sàccee lii fii lay mujjee. Kon yaakaar naa ni kooku day dimbali li nga xam mooy diine njàngale mi. Moo tax tey ji Soxna Batoor li mu def mooy que wane personnage boo xam ne ñaareel jukko yi mu yor. Bu ñu ko wanee ba pare nag wan la ki nga xam ne melokaan woowu la ne conséquence bi fa mu ko mën a yóbbu ak na mu koy te gis ngeen fan yi fi mu ko yóbbu. Kon tey ji loolu yëpp day delluwaat ci njàngale nga xamante ni moom la ñuy jàngale nit ki ak diine, parce que diine lu dul jàng nit ki nan lay doxee ak nan lay waxee ak nan lay jëflantee diggante moom ak moroomu doomu aadamaam. Kon ñun am na benn mission boo xam ne ñu ngi ko ci dox. Moo tax booy dox ci mission boobu nag da ngaa war a sell, da ngaa war a nekk koo xamante ni da ngaa war a gëm sa diine te jiital ko. Parce que balaa dara, balaa ngay doon ñooxit wala ngay doon lu mu mënti doon, da ngaa war a nekk jullit ba pare. Balaa ngay doon murit wala nga doon tijaan wala nga doon xaadar, da ngaa war a nekk jullit ba pare. Kon lépp luy yëngu, muy théâtre, muy lu mu mënti doon, dafay am solo Nga am diine ba pare doogu mën a def li nga xamante ni moom mooy li nga war a mën a yëngu. Te yëngu bi nga ko yëngu itam, bu mu changé ci sa diine dara, bu mu changé ci sa ngor dara, bu mu changé ci sa fulla dara, bu mu changé fa nga bokk. Ndax bu dee da ngay dugg ci personnage, nga joué ko ba pare, nga pare ca personnage, mu changé sa diine, changé sa ngor, changé sa melokaan, changé sa jëfin, kon kooku loolu nga def noonu moo la ëpp doole. Te tey jii diine moo war a ëpp doole ci sa jëmm ji. Kon mbokk yi, dañu woon dañuy baaxee tuuti rek, ndax waxtaan bi sax du gudd, mais dañ doon dugg ñëw seet si woon sëñ Mame Mor. Bi ñu ñëwee itam, ñu ne ko mënuñoo bañ a ñàkk dugg ci télé bi, ziar ñi nga xam ne ñooy ñiy seetaan, am lu ñu ngaayanteeg bi rek ngir nuyoo leen, parce que dugg rek ne salaamaaleykum génn.
Day doon
dañuy bañ mu gàtt. Mais nag mi ngi noonu, ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di am mbégte ci ñëw participer, nuyoo, ziar leen noonu, laayanteeg biir yéen. Ah, kon Soxna Batoor, looy tàggoo?
Ayca, li may tàggoo, man du ma leen tàggoo sax, dama naan du ma gëj ci seey, dama leen di jox dig daje rek ba beneen yoon incha allah. Comme ni ko Alaaji ñoo xit waxee, danoo ñëw rek jaaroon seet suñu sang bi, seet ko, ziyaare ko, nee naa ko moom kenn du moom.
Kon gars yi.
Mais da ngay dagg.
Kon ay yeggalil, yeggalil, yeggalil ba mu neex la. Ligne bi yaa ko moom, nuyoo la, yeggalil ba mu neex la.
Ayca, kon dox leen di daje ba beneen yoon incha allah.
Damay tëj ni sëñ Mamour di tëjee.
Ni muy tëjee?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.